Kilifa diine, barke Serigne Babacar Sy, duma manque de respect benn kilifa diine. Wóor na alxuraanu karim, man Adamo, kenn yëreewu ma may saaga kilifa diine, kenn yëreewu ma may xas kilifa diine, kenn mësumaa gis, parce que man duma def loolu. Man yooyu bokkul ci samay affaire. Réew naa, mën naa saaga ndey lu ne, mën naa ko def, mais yooyu moo bokk samay affaire. Kilifa diine yi moom dama leen di respecté, mais ñu si mel ne sëñ Moustapha, kenn du leen saaga, mais da nga leen di wax dëgg, maanaam da nga leen di affiché, nga wax leen dëgg. Parce que sëñ Moustapha, gàmmu gi guddi yonent bi, Seydi Hadji Malick gàmmu la woote, gàmmu gi nekk guddi Seydina Mohamed, guddi yonent bi. Kan lan fay màggal? Seydina Mohamed. Kan lan fay waxtaane? Alaaji Malick. Yàlla, yonent bi, Alaaji Malick, njabootu Seydi Hadji Malick ak fi mu jaar ak yonent bi ak lan moo waral gàmmu, moom lan woote ci guddi Seydina Mohamed. Yow nga dajale say mbooloo, ñépp toog, ñépp ñépp toog, amoo looy wax. Gàmmu gi yépp nga def ko guddi Sonko, guddi Sonko. Ah, yow musumaa gis ku mel ne yow, sëñ Moustapha. Gis nga gàmm bu ñëwee, da ngay toog wax nit ñi lu mën a dégg seen bopp: lan la Yàlla wax, lan la yonent bi wax, lan moo waral gàmmu, yonent bi fu mu juddoo, naka la màgge, lu ci Seydi Hadji Malick wax, xilaasu saxab, bayit bii, aaya bii, nangam nangam. Sëñ Moustapha, nga nekk ci Sonko. Yow sëñ Moustapha, sa meetingu gàmmu gi yépp, man musuma gis conférence de presse waxtaan ci yonent boo xamante ni waxtaan boo xam ne 30 minutes, 30 minutes yi ci yonent bi ngay wax, 45 minutes yi nga xas sa njaboot, xas sa famille, kalaas sa famille, une heure de temps yi nga jël ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, ki gën a ëpp doole ci politique Sénégal. Lii mooy sa conférence de presse, sa gàmmu: 30 minutes ci yonent bi, 45 minutes kalaas sa njaboot, xas ñi nga dëkkal, sa waa famille, une heure de temps nga jox ko Sonko. Lii mooy gàmmu, lii mooy gàmmu. Lii mooy gàmmu. Guddi yonent bi lii la. Guddi yonent bi lii la fa Yàlla santaane. Ay waaw, ñëw na Sonko, lu mu ko waxee sax, dégg naa ay rumeur. Waaw, gaa yi di wax sax naan kam waroon a gisanteel kooku noonu, c'est pas la peine. Waaw, c'est pas la peine. Waaw, nekkul ne man maa waroon a gis Sonko. Sonko moom moo waroon a ñëw ci man, wax ko capitaine, ma ne ko du ma ko recevoir. Loolu jërul conférence de presse. Yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sëñ Moustapha, yow boo recevoirul Sonko, lu mu koy wàññi? Sonko moom la saa seel mooy def na li ko war. Xam nga mooy lan? Dem na ba Tiwaawan seeti kilifa diine yi, xam na yow bu la fi bàyyee da ngaa rëy lamiñ, te bu conférence taxawee da ngay taxaw ne Sonko ñëw na Tiwaawan bàyyi ñëpp. Moo tax mu bëggoon laa seet si pour wala ne la moom cër bi nga xam ne moom la am te war koo def, devoiram def na ko. Léegi yow nag boo refusé loolu, sa affaire la. Loolu suñu yoon newu ci de, suñu yoon nekku ci. Li war Sonko def, def na ko. Dama ne li Sonko waroon a def, Serigne Moustapha def na ko. Muy lan? Ñëw na ba Tiwaawan, seeti na kilifa diine yépp, xam ne yow kat ñenn nga ci kilifa diine yi te mënu laa bàyyi, mu ne day jël rendez-vous pour seet si la. Yow rendez-vous boobu bëggoo ko, mais loolu jëlul conférence de presse. Nous on s'en bat les couilles, suñu yoon nekkul ci loolu. Sonko moo waroon a ñëw, nga refusé ko, def na devoir am. Ndax bu ñëwul woon tey woo la wala mu jëm faa ñëw, boo ëllëgee boo taxee ci bitig bi da nga naan Sonko dem na ci kilifa diine yëpp ba Tiwaawan ba mu des man. Mais malheureusement woo na la, mais yow yaa refusé loolu. Nous on s'en fout, suñu yoon nekku fi. Gàmmu guddi yonent bi, alxuraan lañ ciy jàng, waxtaanee yonent bi, waxtaanee Seydi Hadji Malick. Mais yàq ngeen gàmmu yi. Gàmmu yëpp da ngeen toog di conférence de presse, Sonko, Sonko, Sonko. Mënoo ci Sonko dara. Bu dee sa mbooloo moomu, sa xar yooyu nga yaakaar pour ça si diine yooyu nga xamante si nii bëriwul, toog ci course bi rek, loo wax ñu yuux. Mënoo ci Sonko dara, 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 dara. Maanaam yow li ngay kalaat Sonko ak di dal ci kawam munta weesu lii.
Cofeel gi nu bëgg ci Sonko mënu cee weesu virgule. Ah, borom législatif moo nekk nii. Ah, local yaa ngi ñëw, xaaral ci local yi, incha Allahu rabbi. Sonko moom, bu soobee Yàlla, ah, mënu leen ci moom dara, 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 dara. Man bala maa gis man nag, xoolal doomam jéemay rey capitaine, xaw ma capitaine la, xaw ma kii di mel ne mburu mu fanaan taxaw naan: "Sëñ bi, ñun daal ñu ngi lay ñaan lenn rek la ñu lay ñaan, mooy boo ñu dimbalee ci un an yi rek rek ñu régler réew mi." Xul lekk nag, ku munta régler sa famille, nooy régler réew? Seen famille bi gisoon ni mu lëjee te mënu leen koo régler, nan ngay régler réew askanu lëmb? Xoolal réew mu Sénégal ni mu rëyee, am na Touba, am Tiwaawan, te yéen Tiwaawan googu noonu rek, waxuma la Tiwaawan gépp de, seen famille bi rek famille bu ndaw la, problème yi fa am mënu leen ko régler. Kooku da ngeen a mën a régler réew mi? Mënu leen a régler réew mi, loolu c'est faux. Loolu kay bu la sëñ bi joxoon sax feeg 10 ans mënu leen ko, mënu leen a régler réew mi. Famille bi rek mënu leen ko régler. Ku mënta régler famille da nga régler réew? Dama ne génn leen ci li ngeen nekk. Génn leen ci li ngeen nekk. Yow moom del mujj a wax. Ahmadou, merci beaucoup. Président Ousmane Sonko, ni ko Yàlla def ci xolu Sénégalais yi, munu leen koo kalaasa kalaasa kalaas, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba Sénégalais yi bañ ko. Ñépp ko bëgg. Te bu soobee Yàlla, élection yu dem dana leen boole duma. Sëriñ ñiy politique ak ñi koy contre ak ñenu yaakaar ak ñépp lay Sonko di boole duma. Législatif moom, local, maire, pouvoir beeg yépp la ni yenu. Sonko da leen duma fépp, du seen morom ci dara, mënu leen koo xeex ci dara. Yàllaa ko sagal, Yàllaa ko sigil, bëri ko ci mbarkal ba wax mu dem, ñàkk ba wax mu dem. Kon nag bu ngeen di waxtaanati, waxtaan leen ci yonent bi comme na nga ko daan defee. Serigne Moustapha, salaamaaleykum, salaamaaleykum, gaa yi tàcc nga ne Serigne Cheikh laxal wulaalin ba dax di laasil waale Cheikh ko wax. Aw ba mu koy wax booba temps yooyu sa course bi dafa neexoon, gaa yëpp koy xaar. Temps yi ngay yuqalikoo ni naan salaamaaleykum, waaye léegi da nga koy yàq sa lépp. Léegi politique la rek. Léegi boo defetee conférence de presse, kenn du sa war a seetaan. Yow dèjà, yow ba ngay waaj a wax rek lan ne dana wax ci Sonko. Yow waroon ngaa rus sax loolu. Barke Alxuraani Karim, am na benn vidéo bu ma dugal di jàng ànd ak sama safoor bi muy dawal, mi ngi naan ma tey de sëñ Moustapha war naa wax, mais dina wax ci Sonko de. Ñëpp a xamoon ne di nga wax ci Sonko, di nga ko tudd, ñëpp ko xamoon. Loolu rek rusulu la ak gàmmu guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga waxtaane Sonko. Guddi yonent bi, ñëpp xam ne di nga wax ci Sonko. Bàyyil Sonko, mun leen a régler réew mi parce que mënu leen a régler seen famille bi ngeen bokk. Famille baa ngi jaxasoo, mënu leen ko régler. Beneen bi ci tegu mooy conférence de presse Sëñ Moustapha ak a neex sa 30 minutes ci yonent bi, 45 minutes classe say njaboot, classe sa waa famille, xas leen. Une heure de temps nga jox ko Sonko. Yonent bi moom 30 rek la ci am. Lay man Sëriñ Ndiaye, lii mooy guddi yonent bi. Guddi yonent bi lii la. Ah, léegi nag mënu woon a ñàkk Serigne Moustapha ma waxtaan ak yow rek. Xam nga man moom du ma la dépassé, wax dëgg Yàlla. Bu ko xoolee kàddu yi boobu ba tey ci respect laa ko teg parce que noonu laay doxe man ak kilifa diine yi. Mais damaa bëgg bu nekkatee ci gàmmu ngay waxtaanee yonent bi. Gàmmu guddi yonent bi la, ñépp la jox cër. Gisoo Pape Malick Mbaye lim la way? Yaa Seydi, yaa Seydi Moustapha, laay lay la la cey sang baag Cheikh ay sa baay suufi sa yaay yow mara. Loolu dafa neex. Xoolal, yow yaay mara, yow yaay mara, yow mara, lu ci kaadee ndaw ndaw mokkal tey siir. Mais way bi faaw ñu saase ko, faaw ñu saase way bi. Lu ci kaadee ndaw ndaw.
Daq laa gar waale Moustapha, laa ilaaha illallaah. Yow gàmmootoo dangay jaaxaan Moustapha, laa ilaaha illallaah, cey sang baak. Yow gàmmootoo dangay jaaxaan Moustapha, laa ilaaha illallaah, yow sang baak. Lu ci kaa dee ndaw ndaw daq laa gaar waale Moustapha, laa ilaaha illallaah. Yow la ku munta régler fameem nan lay réglem réew Moustapha, laa ilaaha illallaah, cey sang baak. Del wax ci yoneen bu gàmmu jotee Moustapha, laa ilaaha illallaah. Del waxtaane yoneen bu gàmmu jotee Moustapha la. Sa gàmmu gi yëpp danga ko Sonko Moustapha, laa ilaaha illallaah, cey sang. Au lieu nga wax ci yoneen nga nekk ci Sonko Moustapha, laa ilaaha illallaah. Boo waxoon ci yoneen kenn du la xas Moustapha la. Sëñ Moustapha rek defe naa ne nag tey nag en tout cas daal mi ngi noonu. Léegi nag patriote yi, léegi sëñ Moustapha, ñun di ñu lay ñaan rek, xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla, man damaa bëgg njabootu Seydi Hadji Malick, mais ñun ñu lay ñaan mooy bu gàmmu jotetee, même boo dee classe Sonko wala ngay wax keneen ak keneen, almeeno nga bàyyi ba bisu gàmm gi jàll, maanaam guddig Seydina Muhammad gu sell gi, bala ngaa xas kenn wala ngay gaaruwaale kenn wala ngay classe kenn, nga muñ ko ngir Yàlla ba gàmmu jàll, parce que guddi yonent bi la, dafa am solo lool. Léegi nag bu jàllee classal ku la neex, mais bisu gàmmu, bis bu ñu njukkalee yonent bi di ci tagg Seydina Muhammad, nga ciy xas ay nit ak di leen gaaral ne yow da ngay woote conférence de presse ci bis boobu, ñaaw na trop, ñaaw na de sëñ Moustapha, ñaaw na, ñaaw na. Del bàyyi bu ëllëgee ba gàmmu jàll. Waaw, et puis c'est tout, comme ni mu koy waxee, et puis c'est tout. Bu gàmmu jàllatee nga ñëw, et puis c'est tout, loolu la rek, loolu la rek. Waaw, et puis c'est tout. Baax na nag, et puis c'est tout laay tëjee. Léegi nag gars yi, fi mu toll nii, non, tey fair play laa woote. Ba pare xalifa bi ngay xas nga bàyyi ko. Sëñ Moustapha, bàyyi xalifa bi ngay xas. Jobay moom ab seytaane la, bëgg a jaxase Tiwaawan, moo tax mu dem seeti xalifa bi. Yaa ngi dégg, dem moo tax mu dem seeti sëriñ Moustapha pour jaxase ko ak pour maanaam saytaane la. Jomay ab saytaane la. Lii lépp nguuru Jomay gi la xewee. Maanaam Jomay Fay bu ci boppam moo nekk ab saytaane, dem seeti sëñ Moustapha pour jël Sonko dóor ko ci kaw, parce que day jaxase Tiwaawan instant bi Jomay, parce que Tiwaawan la soxla di xëccoo Tiwaawan. Tiwaawan de Moussa Si diini yi mënu la ko may. Sonko li ko Yàlla may, Moussa Si diini mënu ci dara ak Moussa Si daati. Waaw, dinañ Sonko ba sonn te mënuñ ci dara. Moo tax Jomay, moo taxee ngay uufu ci Serigne Moustapha mel ne ab liir, yaa ngi nax sa bopp de. Tiwaawan de sëñ Moustapha mënu la ko jox. Déggu li ma la wax, sëñ Moustapha njabootam gii rek mënu leen a rek de. Xoolal Tiwaawan ni mu ndawee, fa mu si dañoo tuuti, bari wun de. Fa mu si bi njabootu si àll ci njabootu sëñ Touba dañoo yaatu trop, mais bu dee ñun Tijaan yi, famille si dafa ndaw, dafa ndaw, dafa xaw a ndaw, mënu cee régler benn benn rek. 3 at a ngi nii, 5 at mi ngi conférence de presse, famille bi mënut a réglé wu, day gën a ñaaw rek. Kon kooku mën na laa yow, mën na laa dimbali biir Tiwaawan yow pour nga gañe ko. Sëñ Moustapha mi mën na laa dimbali yow pour nga gañe Tiwaawan. Jomay, yow da ngay nax sa bopp rek, ci ay jaaxaan dong nga nekk, ci ay jaaxaan kese.
Waaw, Kaolack ñu ngi lay xaar. Lu tax di moo Kaolack Diomaye? Ah, waa Kaolack, dangaa xeeb waa Kaolack de. Diomaye daal ngi noonu, ab saytaane la moom, day jaxase rek, day wër di jaxase rek. Diomaye daal, maanaam lii li xew ci réew mi yëpp moom la. Xanaa xamoo ñu mel na Diomaye Faye, gars yi buñ ko tegoon ci yoon nii, xam nga lan lan war a def? Maanaam def leen ndànk mu wax leen nag, Sénégal danoo war a génnee benn décret boo xam ne nii bu fekkee président fol nañu ko te liggéeyul, dañ koy fekk ci palais ba, jàpp ci cravate bi ne ko génnal palais bi. Maanaam amul ay mandaawam na jeex ak da koo war a yeggale, déedéet. Buñ gisee muy def yëfu saytaane ak ñàkk a liggéey ak di nelaw ci palais beeg di xóotal li bët ak mel ne am mboon mu ëmb, dañ lay jëlee ci palais bi génne la. Maanaam kooku amul mandat bu jeex, dañ fay teg keneen koo mën a doxal. Maanaam amul ñuy xaar ay mandat bi di jeex ak yooyu, déedéet, dañ lay jële foofu ñu génne la, keneen toog. Lii mooy dëgg. Waaw, saytaane la def Diomaye, jaxasekat la. Bu dee sëñ Moustapha nga yaakaar de, ah, mbooloom boobu muy daje ci course bi, nga xam ne course bi day tàng, man demoon naa fa ak gàmmu. Course bi nga xam ne boo duggee nit ñi di la dëggee ka jaxasoo, ay xale yu ndaw a fay nekk, ñu gëmul dara ñoo fay nekk. Bu sëñ bi ne salaamaaleykum, ñu ne bu wàccee ñu wàccee, bu ajoo ñu ajo. Ñooñu de mu ñu la yóbbu, ñu ci bari ci ñoom sax amuñu carte électeur ba lay voté la. Ñooñu moom ay dof lan. Bu fekkee ñooñu nga yaakaar pour foog ne mën ngaa gañee Tiwaawoon gii, yaa ngi nax sa bopp. Diomaye rek leen, ma ne ko rek leen. Sëñ Moustapha moom, comme que moom ay kilifa diimeem la bàyyi Sonko moom, loo ko wax ñun patriote dinañ ko accepté, parce que bu fekkee kilifa diine yi, kilifa gi fi Yàlla teg, Yàlla teg ko Tiwaawan, mu toogal fi Seydi Hadji Malick, jiite Tiijaan yépp, moom ngay xas ak di ko wax lu ñaaw ak naan dalay liggéey ak lu bon lu ne ngay def ko njabootu Seydi Hadji Malick. Kon kooku boo waxee Sonko moom, est-ce que dinañu kii? Moo tax ñu lay raay nii rek. Xam nga ne ñun moom kuy xas say kilifa diine moom, xam nga ne boo waxee Sonko du ñu bàyyi. Waaw, wax dëgg Yàlla, lu ñaaw lu ne nga wax ko xalifa bi, mais looloy dëgg. Boo waxee Sonko du am problème. Non, non, c'est pas méchant, du am problème. Waaw, boo waxee ci Sonko amul problème de, c'est rien de méchant. Waaw, comme que ñi nga bokkal moom ngay toog di laay fal moom, le reste moom xam nga. Waaw, léegi nag gars yi, live bi mënu woon a ñàkk. Waaw, mënu woon a ñàkk, ma jël leen, dégg ma jël leen, ma def live bi waxtaan ak ngeen tuuti. Waaw, laaw naa rek patriote yi nii damay couper live bi ba yeneen ordre, incha Allah. Xam naa fii guddi ay côté minuit, 1 heure wala demee, incha Allah rabbi. Kontaan naa ci yéen, yal na Yàlla defal jàmm. Zeyna Bamba lu mu def? Gars yi may kalaamik Zeyna Bamba, mais je suis pas, dama xamul lu mu def quoi. Baa du problème mu keroog bi ba ma ko wàccee live ba, wala day defaat leneen? Ah non, Adji Sarr bu fekkee wax na ci man, du ma tontu Adji Sarr de. Gars yi, patriote dañoo am nuy focus. Ñooñu ba ma téegalee seen ndey laa leen may côté. Xam nga lu tax? Nee naa Adji Sarr, tant que doom bi génnul, dootuma wax ak yow. Ëmbub 5 ans moom, boo juree doom rek laay wax. Faaw nga woon ma liir bi mu naan, bu ko defee ma doog a ñëwaat ci yow. Amuma temps. Doxaan naa seen ndey bu baax, ndey Xadi Njaay ak Adji Sarr. Su ma toppee ci ñoom dañuy ridicule loo te dañuy ñàkk combat bi lu bëri. Maanaam suñ combat bi du ndey Xadi Njaay ak Adji Sarr rek. Boo doxaanee seen ndey ba Sénégal xam ne katt nga seen ndey, da ngay tourner passe bi nga ñafaat ndeyam ñeneen ñoo xam ne kattaguñ seen ndey. Kii bi noonu lay doxee, temps amul. Léegi Zeyna Bamba lu mu wax? Waaw, Zeyna Bamba lu mu wax? Lu Zeyna Bamba defati? Waaw, Diomaye Faye Waa Kaolack nag ñu ngi lay laajte, dégg nga? Waa Kaolack ñu ngi lay laajte. Kaolack nee na, Kaolack waaye ñoo ma yónnee, nee nañ gàmmu gi dem nga fépp bàyyi waa Kaolack. Lu waral loolu ak lu la waa Kaolack def? Kaolack dëkk bu neex la, defuñu la dara. Kaolack danoon dëkk bu neex. Waa Kaolack ci boppam ñu ngi naan ana Diomaye, gisuñu président, te président Diomaye dem na fépp bàyyi Kaolack. Ñaaw na de, ñu ngi koy ñaawlu. Waaw, waa Kaolack ñu ngi ñaawlu loolu. Waaw, ñu ngi ñaawlu loolu de, ñu ngi ñaawlu loolu. Dëgg jéema la nga dem Kaolack comme que dem nga fa. Seyna Bamba nee na, Seyna Bamba nee na nga baal ko. Non, Seyna Bamba waxuma ci moom dara ba koy wàll sëñ ma. Seyna Bamba kay ci Californie la yéegoon, xaw ma lu mu fa wax, jóge ca Californie ñëw ci sama live bii di wax. Mais comme que live bi live fu patriote la, patriote yi ne Zeyna Bamba na wàcc. Yéen ñëpp seetaan nga live bi, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc, na wàcc ji di mel ne tulleeg màlle, na wàcc, na wàcc, Zeyna na wàcc, Zeyna na wàcc. Commentaire yi na Zeyna wàcc rek laa ciy gis. Ma ne ko Zeyna, mu ne maa, ma ne ko ci suuf, parce que man mënuma laa jël. Gars yi na wàcc rek la ñuy wax te man comprendre ma. Live patriote yi ñu bëgguñu nga yëg, ñëpp neneen nga wàcc. Lii de du leneen.
Waaw. Zeyna na wàcc, waaw, loolu la gars yi doon bind.
Jomay Fay, Jomay demal Kawlax waay, Jomay demal Kawlax. Xam nga ne ko dem ci sëñ Moustapha war ngaa mën a dem Medina Baye seeti ji Baye Niass tuuti. Demal Kawlax, waa Kawlax ñu ngi lay xaar, dégg nga? Demal Medina Baye comme ni nga demee ci sëñ Moustapha. Saytaane bi nga doon, nga naan da ngay jaxase Tiwaawan ak Sonko, bëgg a xëccoo Tiwaawan, naan da ngay seeti Serigne Moustapha di bàyyi waa Kawlax, bàyyi yeneen sëriñ yi. Jomay doo am ndam, ni nga commencé moo baaxul. Ba pare yow sa bopp bi baaxul, yow ay day nekk sa bopp bi, mënoo politique, yow sa yuur gi mbëllaxul. Bala Sonko falee nga taxaw naan ku ngeen àndal, ku ngeen àndal, kañ ngeen di tànn, ku dàq sàcc. Xam nga ne boobu laa xam ne ab dof nga, ab dof kenn du ko jox bale. Man kay boobu laa ne ñun ñëpp dof lan fal. Billaay jamono boobu ànduma ak Sonko, waaye bu ma gisee mu naan ku dàq sàcc, ma ne kii ab dof la. Ndeke dof dëgg lan wa nar a indi ci pale bi fii. Ku dàq sàcc, kii wérul de, non kii dafa dof. Ah. Léegi nag gars yi, na ñëpp am jàmm, dégg ngeen? Patriote yi ñu continuer de abonné nag, ñu jëm direction 6 millions, maanaam direction 6 millions abonnés, ñu gën a am doole ci TikTok bi. Ñoo fi ëpp doole moom TikTok bi moom, kenn mënuñu fi kenn. Gisoo partout couleur bi fan yii ni mu jaxasoo, parce que dama koy déranger, lu mu teg ma teggi tegal ndeyam. Partout couleur bi moo xam nga fan yii dafa jaxasoo, day live kenn du ko faale. Luñ fi teg ma teggi ko, tant que maa ngi fi moom Sonko jàmm la yam, incha allahu rabbi. Waaw, Sonko moom tant que maa ngi fi ba ca biir palais ba ndam rek, jàmm kese ci réseau yi. Waaw, réseau yi moom jàmm rek, incha allahu rabbi. Waaw, Yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp am tawfeex, Yàlla defal leen jàmm, dégg ngeen? Jërë ngeen jëf.